Xet ay te ñu yéeg ci kaw tribune yéene kaay waxtaane ko ni ñu koy defee saa su ne. Dañuy ñëw ci kàddu yu rëy yi nga xam ne daanaka loxo dara na gémmiñ démb, loxo dara tina gémmiñ sax laay wax démb, ci kàddu yi nga xam ne Moustapha Njekk Saare daf koo génne. Moom moo yor kàddu gouvernement bi nag, pour ñi ko xamul. Nee na moom mooy wax, du samay kàddu. Mamadou Moustapha Ba mi nga xam ne moom la ñu dénkoon suñu wàllum koom, dañu ko rey, dañu ko rey ci anam yu nga xam ne nii xel teey na ca. Bu waxoon dafa faatu ci anam gu nga xam ne xel teey na, mën nañ comprendre, mais dañu ko rey. Mi ngi nii, a été tué, mooy dañu ko rey dans des conditions troubles. Avocat yi nga xam ne nag moom la soxna Moustapha Ba mi ndem si Yàlla si jël, nee nañu kàddu yu mu yëkkati ñaaw na. Kàddu yu mu yëkkati, ab responsable du ko yëkkati, rawatina ñu ne ab ministre nga, ñu ne déetawaay, ñu ne yaa yor kàddu gouvernement bi, nga war a yëkkati kàddu yu rëy nii. Wax fa dëgg neex Yàlla, kàddu yi waroon ngaa xoolaat bu baax baax koy wax.
Te moom bay xam nga gouvernement bi institution la, ci institution réew mi la bokk. Boo nekkee ci biir gouvernement bi, am na posture boo war a am, de sorte que nga mën a différencier say responsabilités ci parti politique ak say responsabilités ci réew mi.
Doy na waar de.
Parce que bi mu koy wax, mi ngi ci activité politique gu ay ñoñam waa Pastef. Mais yooyu boo ci nekkee, xamal la la war en tant que institution ak la la war en tant que partisan politique.
Nee nañ scandaleuse et irresponsable. Loolu ku ko wax moo di Babacar Gaye. Nee na Moustapha Njekk Saare, li nga wax rëy na, scandaleuse et irresponsable. Ñu daal di dikk, damay jottali rek de. Madiambal Diagne moom it jël na wàllam ci mbir mi. Nee na cette affirmation laisserait croire que les autorités de la France, donc pays où Moustapha Ba est mort, auraient fermé les yeux sur un meurtre. Maanaam lii kàddu yi nga xam ne Moustapha Njekk Saare mii bu gouvernement bu Sénégal moom la wax, yor kàddu gi, dafay firnde ne kon waa France dañoo gëmm seen bët ci faatu bakken gu fa am te mënoon cee wax. Mi ngi nii.
Baax na daal.
Bassirou Kébé tamit wax na, xaritu moom Mamadou Moustapha Bala Bousquier. Nee na procureur, looy xaar? Looy xaar? Nit wax na loo xam ne moo gën a ndaw lii, nga woolu ko. Waa léegi kii lu muy xaar?
Non, dafa am lu jiitu procureur.
Maanaam?
Non, mooy mesure bi rek, dafa war a démissionner, moo jiitu loolu.
Dañoo dafa
À moins que mu andi ay preuve li mu wax, bu dee am na mu am ci preuve. Bu à défaut dafa war a démissionner, wala comme ni ma la ko waxee, le gouvernement même moo war a démissionner, parce que lii dafa rëy, déclaration bi.
Rëy na de, wax ji rëy na de.
Ci ñu dem fenn.
Mu ngoog.
Fenn du ko mujj, dañuy sonal suñu bopp di wax.
Kon Day nul nii.
Nañ dem.
Très bien. 6 mois dont 3 mois de prison ferme, loolu la ñuy sàkku ci ki nga xam ne moom mooy activiste bi di Ardo Gningue. Daanaka kàddu yi nga xam ne jotoon na ko si yëkkati, en tout cas délibéré ba ñu ngi koy xaar. Ñu ñaan Yàlla ñu bàyyi comme te moom jéggalu na.
Lu mu wax?
Jéggalu na.
Lu mu wax?
Moom.
Ardo Gningue ak Moustapha Sarré ñoo yem Sénégal. Ñoom ñaar ñëpp ñoo carte d'identité.
Ay Sénégalais Ñoom ñaar ñëpp ay Sénégalais.
Wala carte d'identité kee moo ëpp, boo ko tegee moo ëpp bu ko ci des. Damay laaj, du carte d'identité yëpp ñoo tolloo ay dimension?
Benn la de.
Mi ngi noonu, kaa baa ngi nii, li mooy double standard dëgg.
Très bien. Waa CDEPS, kuréel la góomba kon njaate gi taskatu xibaar yi, fu mu nekk ne fëggaat nañu ci table ji. Nee nañ scandale la de, lii ñu bëgg dund nii, ay signal yi ñu bëgg a coupé, ñu ngi koy njort te ñu ngi koy ruumandaat. Bés bi ñu ci tollee dana tar lool. Moom ci boppam ñoom ñoo ko xamle. Ñoom waa CDEPS si démb dañ doon jàkkaarloo taskatu xibaar yi. Lii nga xam ne moom lañ doon waxtaanee sànq, politisation de la haute administration, nee nañ un grand mal contre la bonne gouvernance. Yéenekaay bi daal dina ci dikk démb sax, junj nañ ko suñu xibaar yi également. Mu di tegum loxo yenn ci ay xeetu garab, quantité de médicaments prohibés ca Grand Yoff lañ ko tegee loxo. Huit dépôts illégaux démantelés par l'Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk, ay garab yi nga xam ne waruñu ko jëfandikoo wala circuit bi mu jaar du foofu. En tout cas teg nañ ci loxo.
Li muy généré moo ëpp trafic de drogue, xam nga loolu. Trafic médicament yi.
Garab yi.
Trafic médicament moo ëpp li muy généré ci xaalis que trafic cocaïne.
En tout cas como du gëm naa ne li nga fiy dugal te xam naa day caaxaan.
Te fii plaque tournante la, fii plaque tournante la.
Doy na waar de.
Surtout Grand Yoff boobu.
Te liñ siy teg loxo Grand Yoff, xam nga jotoon nañ fi jàpp temps yële.
Si. Si, plaque tournante la.
Le Quotidien ñëw ci kàddu yi Moustapha Njekk Sarré mi ci génn ak àdduna Moustapha Ba, sur les conditions du décès de l'ancien ministre des Finances et du Budget. Moom ci boppam lu mu ci wax dafa leer, dañu ko faat ci anam yu nga xam ne nii maanaam des conditions troubles. Xel tey na ca loo xam ne nii warees nañu si mën a gindeeku. Waaye nag moom tontu na bi coow li bari, ba mu waxee coow li bari, loxo dar gémmiñ. Nee na quand on manque d'arguments, on fabrique des polémiques. Moom Moustapha Njekk Sarré.
Léegi moom argument yu ma am ci lii na ko génne.
Waaw, ñu ngi xaar argument, ay argument yu génne. Avocat yi dem si Yàlla si nag, fu mu nekk nii taxaw nañu. Ñoom maître El Hadj Diouf jël nañ dossier bi en main, di xaar nag lu wànnante di mu jeexi gëtam. Moustapha ba tey ci Walf Quotidien daal na siy dikk.
Ci kàddu yi nga xam ne nee na yëngal na ab république. Jamono joojee, non aux lois scélérates. Regard extérieur, Mbaye Dione moom moo ko xam ne député maire. Moom ci boppam d'accord ci loi bi nga xam ne moom la ñu bëgg a yóbbu le 2 avril foofee sa pencum ndawi réew ma, jëm ci wàllum amnistie beex ñañ ca bëgg segg. Les Échos, situation économique morose la ñu wax du pays, chute de 9,9 % du chiffre d'affaires dans le secteur de la construction. Ñii ñoom ñoo gën a dee moom. BTP ñoo gën a dee. Les prix des produits à l'importation en hausse de 3,1 % en janvier 2025. Forte baisse mooy 59,9 % des activités d'architecture, d'ingénierie et technique. Baisse de 6,6 % du chiffre d'affaires des agences de réservation et voyagistes. Gars yi tukkeetuñu wala yoonu suuf gi la ñuy jël. Ah, Yàlla baax na. Mbaye Dione mi ngi nii, permis de crime pour des motivations politiques, proposition loi interprétative. Mbaye yëngu na moom it de te Yàlla. L'Observateur, Tahirou Sarr transféré au Cap Manuel. Tout s'est joué entre le week-end et ce début de semaine. Moom homme d'affaires bi nga xam ne caabi daf ko féete ni ginnaaw, kon nag nee nañu mi ngi ca Cap Manuel. Moustapha Diek Sarré, la parole fuyante d'un porte-parole. Yéenekaay bi daat na ci dikkan. Pastef s'isole jëm ci li nga xam ne moom mooy loi d'amnistie bu 6 mars 2024 te président Macky Sall jàllale ko ci Assemblée nationale. Yéenekaay bi jàngat boobu la ci def. Flash yéenekaay di kàcc Moustapha Diek Sarré mii nga xam ne daanaka li mu wax ñu bëri nee nañ jekkul de, jekkul, rëy na te loxo dal na gémmiñ jëm ci génn ak àdduna ki nga xam ne moo di Moustapha Mohamadou Moustapha Ba. Vox Populi, Moustapha Ba a été tué mooy kàddu yi nga xam ne démb loxo dar na ci gémmiñ, dafa rëy de. Mi ngi ni certains préfèrent manipuler des propos sortis de leur contexte. Moom mooy tontu ba tey.
Ci Yàlla.
Moom mi ngi wax ba tey, wax na la muy wax ba pare, waaye mi ngi continuer di wax ba tey. Le CDEPS sonne l'alerte, ñu ngay daan xaar face à une forte offensive sans précédent contre la liberté de la presse. Ñoom dañoo jàpp ne métier tasum xibaar fii, wax fa dëgg ne xel dañoo tënk gars yi léegi. Enquête yéen kaay daal di dikk ci benn affaire, affaire Green Tech, les contours d'un scandale. Waa Green Tech dañoo jékki-jékki lem seen i dëbës dem, 65 employés toog di xaar seen salaire, gisuñu ko. Njiit la wax na: nous avons été victimes d'escroquerie et de diffamation. Nee nañ mbir yóbbu nañ ko ci yoon nag, ñu des di xaar nu wànnante di mu jeexi gëtën. Le Dakar waa dikk ci Moustapha Njekk Sarré mi ak wax juree ji, que le procureur s'autosaisisse. Mi ngi si njekk, comme mbiri ci njekk la, le procureur bi nag jël mbiri ci njekk. Elimane Lam, visionnaire aux multiples casquettes, moom ci boppam ak li nga xam ne ñu ngi koy xëccoo. Arrestation Baba Aïdara, nee nañ Baba Aïdara sunu naataangoo la, taskatu xibaar la. Dañu ko téye, le journaliste poursuivi pour concurrence déloyale sur le prix du pain. Moom Baba Aïdara démb daal ñu ngi koy gis mu def benn muy posté, mais finalement dañ ko téye.
Yéeneem comme moom quartier bi mu dëkk.
Waaw.
Ñu sonn fa dëkk.
Dëgg la.
Mu am yéene jaay mburu mi 100 francs.
Francs.
Mburu mi jar 150, moom la doon jaay 100 francs.
Donc jaay à perte quoi.
Waaw, moom du moom mooy perte, duñ ko bàyyi mu perte.
Ah waaw.
Wala réew mi kenn amul droit bëgg
En tout cas bi ko yóbbu Nit ñi de kontaan nañ ci moom de.
Concurrence déloyale. Est-ce que du yeneen boulangerie yi ñoom ñoo saisir gars yi?
Ñoo ko porté, ñoo ko boole.
Ah, kuy jaay 100 francs dinaa gis mburu 100 francs di ko dem jëndee 150.
Léegi Mi ngi mel ni après daf ko def sarax.
Bon.
100 francs, 125, 25 yi mu def ko sarax si weeru koor gi.
Bon, dumping quoi.
Def naa daal loolu la.
Dumping, xam nga tam bon.
L'Indépendant yéen a waaye boo may sa boulangerie.
Waaw.
Ku ñëw di jënd nga ne ko maa la may 25 yi.
Waaw, mais xam nga les prix sont homologués.
Dañ ko homologué, d'accord.
Waaw, les prix sont homologués.
D'accord.
Loolu la en fait.
Nga wax.
Waaw.
Mais loolu jar na gàddaay bi.
Bon, le débat est ouvert.
Ah, Yàlla baax na, li ci kanam raw liggéey.
En tout cas waa koñ bi daal xam naa ne nit ñi moom gërëm nañ ko.
Gërëm nañ ko moom.
Bi koy yóbbu daal gis naa ñëpp a ngi koy tàcc baaba.
Très bien.
Waaw.
En tout cas moom daal fu mu nekk dañ ko téye.
Waaw.
Dañ ko téye ndax lan?
Waaw.
Mburu mi 100 francs la ko jaayee. Te waroon kaa jaayee ñaata?
150.
150.
Oui.
Mi ngi L'Indépendant yéen kaay daal di dikk. Révélation de Moustapha Sarr yow tey sax
Man daal baaba nañu ko andi sama koñ muy jaay foofu mburu.
Ñu andi ko sa koñ. Ah, Buñ ko andee sa koñ ba duñ ko jàpp.
Nañu ko andi. Waaw, buñ ko bañee jàpp daal na ñëw foofu après. Baaba ñëwal Malika di ñu jaay mburu.
Ah, Moom buñ ko andee foofu ba duñ ko jàppaat. Baba Aïdara, ah, Yàlla baax na. Loi d'amnistie, les députés en plénière le 2 avril. Kon rendez-vous baa ngoog le 2 avril, le député wala sëgg ci boobu lépp dossier. Point actu daal di dikk ci Abdou Aziz Diop, sans détour, entretien avec l'ancien conseiller spécial à la présidence. Si elle était adoptée par l'Assemblée nationale, la loi interprétative de la loi d'amnistie de mars 2024 Constituerait un précédent dangereux. Mi ngi nii, la solution au problème politico-juridique que pose la loi interprétative passe par la saisine sans délai du Conseil constitutionnel. Xalaatam la joxe moom Abdoul Aziz Diop. Waa CDEPS ñoom Maïmouna Ndour Faye Ndiaté Guèye, à ce rythme fou, l'artisan du séparatisme politique deviendra l'artisan de la ruine qu'il n'a de cesse donc de proclamer. Yéen kaay bi daal na ci dikk ci mbiri Moustapha Diop. Loolu Direct News la. Moustapha Diop, après son passage devant la commission ad hoc, nee na wax fa dëgg li ñu teg ci loxoom ne dañ koy tuumaal dara amu si, amul benn preuve bu ñu teg ci loxoom.
Mais lan moo xew ba Momar Ba dem kii dem remboursement?
Ma kan ma ci Momar Ba, chauffeur?
Momar Ba, directeur Aprosi bu moom mii doon jiite.
Aprosi, waaw.
Waaw, du téye nañ ko fi mu fay 90 millions.
Ci mbiru tabaski.
Waaw, dañoo bëgg moom, dañoo bëgg wax Moustapha moom mbirum tabaski bi moom yoonam newu ci.
Ah, bi nii de nee na dans cette affaire, la plaignante parlait de 700 millions, a fini par soutenir que je lui devais 300 millions sans étayer aucune preuve. Mais xam nga tamit boo tegul preuve ci table bi, mooy def tubaab.
Mais juge bu demande lever immunité parlementaire nga foog ne amul ci lu mu téye.
Waaw, d'accord, xëy na am na si lu ñu téye moom.
On verra.
Comme ñeneen dañu nañ laal Nañ ko laal.
Na procès am rek. Na procès am rek.
Moom daal en tout cas nee na daawul de. Ce sont des accusations sans fondement. Alors pourquoi lever mon immunité parlementaire? Je peux aller moi-même répondre. Xam nga xam naa nag Diop ni mu waxee ni ragalul de.
Dama ne.
Surtout la Diop bi ragalul de.
Dama ne.
Xaw ma nag ci lu
Dama ne instruction bi, tabaski lu mu wax lu leer naññ na midi la. Tabaski dofut, jinne jàpp ko, kilifa la di jokkalanteeg moom. Wax na ne da ko jox xaalis bu leer. Juge bi ne ci boppam ne ñu lever immunité parlementaire Moustapha Diop, mais c'est parce que juge bi am na ci lu mu sukkandiku pour wax loolu.
Waaw, Moustapha Diop.
Mais ay bind yii nii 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 saway tamit.
Waaw, moom it.
Saway.
Dafa naan.
C'est borom 55 retrait yii ca Covid ga tamit ma nga ñëw waa léegi
tamit. Bàyyi ba procès am dina leer.
Waaw, loolu dina leer ca projet ba tabaski
daa am rek, ñun xamuñu la nekk ca dossier ba. Nañu
ñu jël ñaari teg nii rek.
Ci procès bi la juge bi di génne dossier bi teg.
Ñun daal nay leer, ñun nay leer rek la ñu taxawee.
Waaw, lay leer kay dañ bëgg moom.
On verra.
Day leer.
Noonu lañ taxawee. Organisation
ay ay way
Ay
ay recommandations.
Lever immunité la mag ñenn naan dañ ko rejeté ak nangam ak nangam.
Ah, li ci kanam raw di gët.
Soyons sérieux.
Un nouveau système de préinscription avec la BIS. Yéen kaay bi dikk na ci décentralisation des visites médicales jëm ci aj gi ak lu yees li ñu ci bëgg andi. Waaye lii nag benn menuisier la boo xam ne nii dafa divulguer ay photo ak vidéo obscène gannaaw ba ko ab corom.
Man jaaxle naa.
Gorogee tas mu jël vidéo yi photo yi ne ko wàng.
Yooyu
Moo ko jaay bànj.
Moom.
Réew mi de bu fekkee
Yooyu moom yooyu moom nekkatul information ci réew mi.
Moom kese.
Nekkatul scandale.
Ñun Lii tës la.
Nekkatul scandale. Waa tës, waaw, yéen waa tës, waaw.
Réew mi moom bu fekkee ku ñu fase ku ne nga ne.
Nga génne la vidéo, mais vidéo yu bari di nga jékki-jékki di woon naan vidéo, gis vidéo romb la nga naan bii de sama bosa. Man xam naa sama vidéo ngi ci biti, dafa génneegul rek.
Man damaa xamul sax.
Daa génneegul rek.
Damaa xamul sax nan ngay nekkee ci yenn yi di filmer sa bopp wala nga nangu ñu lay filmer.
Mu jaaxal ñu.